ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 27 ci weeru Tabaski ci atum 1443 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 27 ci weeru juillet ci atum 2022. Tey nag la àllarba ji mujj ci weer, moo tax rafetul dees koy wattandiku. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma xam-xam bu am njariñ ak wërsëg wu teey ak jëf ju ñu nangu. Allahumma inni asaluka ilman nafia wa risqan tayiba wa amalan mutaqabbala. Xadiisu bis bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: jépp jigéen ju ñaan boroom këram baat ci lu dul lu ko jar, xaraamal nañ ci moom xetuk àjjana. Xadis bi Abu Daawud moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ayyuma imraatin saalat zawjaha talaaqan fi xayri ma ba'sin fa xaraamun alayha raihatul janna. Rawaahu Abu Daawud.
عليك بخير ودي لمن ما للأسى كالكدي مد